Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kàddu yi nga xam ne ki ñuy wax Oustaz Mouhamed Mbaye yëkkati na ko, te kàddu yi doon kàddu yi xaw a juunu. Xam naa boroom xam-xam yi wolof yi dañuy wax ne nit dina wax ba làmbu ki yam ne bii du sama bos, waaye jàpp naa ne wax ji boo ko doon firi noonu rek nga koy firee. Wax ji la joo xamante ni daal boroom xam-xam yëpp ak boroom xel yëpp biñ ko peesee xam na ne wax ji yéen wut benn maana, waaye wax la joo xamante ni sax bu ci loraange amee ak xeebeel lépp day dellu si ci moom. Nit nag mën ngaa nangu ñu toroxal la, amoo ci pexe, ëpp la doole toroxal la, waaye Yàlla tamit nattu la toroxal la, waaye di toroxal sa bopp nag loolu moom beneen wàccuwaay la. Loolu nag moom beneen kii la, kenn xamul noo koy firee. Lii moom toroxal sa bopp la. Te wax ci dafa ñàkk fayda lool daal, dafa ñàkk fayda lool ci di ko nettali. Ak yow da ngaa wax ne da ngay gàmmu, te lii dafay wàcc niw ustaas yi rek, ñi nga xam dañuy waxtaan, bari na ci ñoo xam seen niw mën na cee wàcc lii. Te it ndax seeni wax ju doyadi, boo xooloon sax ci li ñuy wax mu doon dëgg rek, waxin wan koy waxee façon baag nan koy kii ak na ñuy biiñoog na ñuy wëlbatikoog yooyu yëpp jàpp naa ne amu ci benn solo, amu ci benn solo. Nit mën naa wax dëgg, mën naa waxtaan ci Yàlla te benn commentaire wala benn folklore du ci am. Mais boo leen di seetaan ab woykat fële, dëgg dëgg doo leen xaw a xàmmee seeni manière ak seeni folklore ak yëpp. Loolu nag day wane rek diine dafa am palaasam, am waxtoom wu xamante ni nan ko war a waxee. Dama jàpp ne wax ji ñàkk a jub ki dëng gi mu dëng dafa jéggi dayo, dafa jéggi dayo, ak yabaate gi ci nekk, ak yow it sag daxiif, maanaam yëgoo dara, yëgoo nit, te nit day mer. Doomu aadama dafa war a di mer, bu gisee lu bon da caa war a mer, bu ko mënee dindi sax da ko war a dindi, bu ko mënta dindi ni addis ba wax mu mer ci. Mais mbir mii nga gis ko muy lu bon ba noppi yow meroo ci, ba noppi di ko nettali même plaisir. Benn waay nee na dafa wax ne benn waay da koo gis koo xamante dafa ñëw gaare oto bu rafet a rafet, ñëw ci buntu fa muy liggéeyee, ne ko ana diw sàngam, moo koy nettali, ana Ahmed Mbaye, wax ji la ñuy nettali indi suñ commentaire bu ana Mouhamed, Oustaz Mouhamed Mbaye, ñu ne ma nga ne, ñu ne ko woon leen, mu wax mu dikk gaare ci otoom taxaw. Ci ni mu ko nettalee nee na dafa taxaw ndax mu nee na ma nga njool. Kon waa ji wàcc na ci biir oto bi taxaw ci bunt bi, nee na moo ko sut ca kaw, ne ko Mouhamed na nga def, dama laa soxla. Mu ne ko waa ay ca bismillah. Mu ne ko dama laa nopp, dama laa nopp. Nee na man ma daa di ree, ma ree. Nee na bi ma reeyee mu ne ma sa reetaan gi sax moo ma ci gën a tee neex. Gan façon reetaan la? Ab ustaas war naa ree am façon reetaanu ba kenn di ca attiré wu. Kuy jàngale xam-xam nga xam ne muuñ nga war di def sa xàqtaay sax waroo koo def. Nee na mu ne ko sa reetaan gee ma neex. Nee na mu wëlbati ku dem, mu ne ko sa numéro laa bëggoon nga jox ma ko. Ma wëlbati ko jox ko numéro. Sëñ bi lii jigéen ju am fulla sax, ju am fulla kenn ñemewu koo def. Jigéen ju am fulla, ju am personnalité, kenn ñemewu koo woo taxaw di ko wax. Dégg ngeen ñu ne ñetti tàccuy jigéen, ñetti tàccuy jigéen, dama laa nopp. Xam nga cadre bi mu ko waxee rek, cadre bu ñaaw bu silwise boobu nga xam ne silwise wut. Xam nga kuy nekk ci média, nit yàgg naa dawal otoom ñëw ne la sëñ bi de man dama laa bëgg, ndax te du yem ci dama laa bëgg rek, dama laa bëgg ndax li ngay wax ci diine ji, li ngay wax ci lu baax, li ngay def nangam. Loolu xamee na ko góor di wax ko moroomu góoram. Donte am na addis boo xam ne bu dee bu ngeen gisee nit su ngeen ko bëggee wax leen ko, waaye lii moom du mbëggee, lii nobel la, nobel. Góor guy nopp góor, góor googu am plaisir.
Fasut kanamam, waxu la wax ju ñaaw, defu la benn loo xamante ni acte bu ñaaw lay doon. Nga wëlbatiku ne nga di dem di ree, mun a reege ma ci gën a neex, doo ma jox sa numéro, nga daal di jël appareil jox ko sa numéro. Wala ñàkk fayda gi nga xam ne jigéen sax fi mu toll, jigéen jooy bëgg sax ngir bëgg koo takk soxna, ñeme woo ko wax loolu. Da nga dikk ne ko: "Ah, man de nangam ak nangam nangam", gaaral ko ba mu kii, mais dikk brusquement wax ko li nga koy wax. Dafa mel ni bu fekkoon ne nit ku xam xel la, da nga naa kii daa am ko ko jaay kii, ndax neen xamu ko, daa am ko ko jaay. Ñuy wax di ko nettali ci biir baas bi, ne leen ba démb rek gis naa numéro, maa ngi koy wax diw sàngam, ne ko lii de kii de ku soof la ki may woo, ku soof koo xam yaa ko jox sa numéro, boo bañoon mu woo la du la jox sa numéro. Ca biir baas ba am ñu ne ko bole ko ko, mu ne man damaa jaayante ne du ma bole ko kenn. Loolu googu jaayante doo bole kuy wax wax ju ñaaw, wax ju ñàkk fayda, di indi di la xëcc ci mbon. Kooku waxuma la bole ko, waaye war nga ko def lu ëpp bole ke. Xam nga mbir mi taqalu kenn taqalu ko ci, kenn taqalu ko ci, ndax mbir mi man kenn la ci du taqal. Même moom ci boppam bu taxawoon ne man nangam sax dama koy setal, man moom du ma taqal kenn ci mbir mi, ndax ni may yëgadee sama bopp ne bëgguma ko ma ci taqal, bëgguma ko taqal ko, loolu laa koy kii. Te mbir mi dafa doon mbir, waaye mbir la moo xamante ne nag ñun duñ ci protéger kenn, dañ koy xeex ba ilaa yow mi diin, dañ koy xeex ba ilaa yow mi diin. Képp koo xamante ni nekk nga ci mbir mi, dañ lay xeex. Dina la ñaanal nag njéggalal Yàlla, Yàlla gindi la ba nga jóge ci lii. Duñ la bàyyi rek ne la lu bon nga nekk fuñ la, déedéet. Danañ la ñaanal njéggalal Yàlla, ndax xam nañ ne ab jullit nga, xam nañ ne nekk nga ci ab jullit nga, am nga natt bu la dal boo xamante ni wala sàgganteel, dañuy ñaan Yàlla teggil la lii ba nga dellu ci sa njullit gu wér. Loolu dañ koy ñaanal jullit en tant que jullit. Ñun ñi du jullit sax dañ leen di ñaanal ñu dugg ci suñu diine ji. Wantuma laa nag koo xamante ni ci la nekk, waaye ak sàgganteem a tax mu dugg ay jikkoom suufe ba àgg ci lii. Nee na mu daa dem, te nettali bi sax am na lu ma ci kii, ndax nee na bi mu ko waxee dafa dikk ci kenn ku nekk ci kii ku ñuy wax Seex Saar la tudd. Ne Seex wax naa ko ne ko daa am ku dikkoon di ma wax. Nee na Seex dafa tàng, Seex mer ne ko anamu, anamu? Mu ne ko ma nga ne la mooy borom 4x4 bu kii bële. Yow nga xam ne yow tey kii bu mbir mi daloon ci moom, yow yaa war a jël say engagement, bon lu ko mettit lu ko. Mais moom mi nga xam ne dañ koo xam ci ay misig ak ay am foog yooyu sax, am na lu muy bañ, am na lu muy jomb. Nee na ko anamu pour mu koo toroxal. Yow yëgoo ci dara, nga ne ko bàyyi ko sax far, nga ne ko far bàyyi ko. Mais mii mbir lu ci jar nettali? Loo xam ne boo ko nettali ak suufe gu doye di gu bon gu metti mooy nekk ci yow, nga koy nettali, yëgoo sax ne yow kii na. Mbir kay buñ la ko waxee muy mbir moo xamante ni neexu la, yow da ngay jànni kooko, toroxal kooko, saaga ko ba ñëpp xam ne nangam, surtout mbir mu bon mi nga dikk, nga amaat courage su dem fu mbooloo nekk ñëpp di la waxtaanloo ci yonante bi, di la waxtaanloo tem. Yow nga bàyyi tem boo xamante ni siise boo xamante ni di wax ci sa bopp. Nit ñi xaarunu la nga wax ci sa bopp, dañ laa wax waxal nu ci yonante bi, lan la bëgg, lan la bañ. Siise boobu actualité la woon pour nga mën cee jàllale sa message ne mbir mii de mbir mu bon la, te na ngeen fexe ba Yàlla da ko bañ, yonent bi bañ ko, na ngeen fexe ba lii ngeen di dégg muy ay rumeur, xam leen ne dégg ko nit ñi di ci wax, xam leen ne lu bon la, lu nangam, sensibiliser nit ñi. Mais yow ci sa bopp bay wane ne am na action yu la ci, am na ñu la ci convaincre, am na ñu la ci jéem a kii, te gisuñu sa benn sa réaction la nit ñi doon xamee ne mbir mi lu bon la. Bu ñu gisoon nga def réaction boo xamante ni wane dama koo saaga, dama koo dóor, bi ma ko waxee dama koo dóor, dama koo def nangam, ah, mais yow na nga ci am plaisir di ko nettaliwaat comme zéro. Ñuy wax ne la pour nga mucc ci waa ji, nga ne déedéet, man duma boole ko, damay bàyyi noonu. Sëñ bi vraiment daal jikko yi daal kii na kii, yan jikko la nit war a xool ci moom di ko jël? Jikko ji du jikkoy fulla, fulla amu ci, te lislaam dafa bëgg am fulla, lislaam dafa bëgg ko am fayda, lislaam dafa bëgg koo xamante ni ak mbon da nga koy bañ, ak mbon kenn du ci maslaa, ak mbon da nga koy bañ. Waaw, dëgg-dëgg lii daal doy na waar daal, dëgg-dëgg. Fi nu waroon a sete nga di fa taqe, fi nu waroon a ferloo say jooy nga dem di fa kii, fi nga waroon a dindi sa bopp ubbi ko, tijjiku, sa xol tijjeeku, foofu lay tëjoo. Lii lan la ci nit mën a jële? Lan la ci nit mën a jànge?
Ñoo ngi taxaw fi di ñaan Yàlla musal nu ci lu bon li nga xam ne sunum réew dugg na ci di ko lëmbe. Te ñaari mbon lañ ci gis: mbonuk defin wi, waaye mbonuk jàngoro ju bon ji ci nekk. Yal nañ ci Yàlla musal, musal ci képp koo xamante ni yaa ngi jóg di ko moytu. Te nu lillaahi wa rasul, loolu it ñu bàyyiwaat ci xel. Ñi tuumaal, bu ci kenn tuumaal kenn. Boo ci mënta setal kenn nit, bul ci tuumaal kenn. Lillaahi wa rasul, bu ci kenn tuumaal kenn, loolu bàkkaar la de. Toog rek kilim yi wër la, wala nga yor sa micro rek, ku nekk nga ne nangam ci la bokk, liste bi nangam. Ah, barki dem gis naa ci lu xoromoo xorom loo xamante benn waay da koy wax. Nee na benn waay bu nit ñi xam ci seen YouTube bi, nee na dafa yore lu mel ni liste nii. Nee na muy liir ba ci yàgg gis ci turam. Waaye yéen ñi ne liste bi yor ngeen ko, na ngeen am courage bu ngeen demee ba gis ci seen bopp, na ngeen gis ci liste bi seen bopp, na ngeen wax ne ñun ci leen bokk. Dégg nga? Bu ngeen yéen ñi am courage ne liste bi xam ngeen ña ca nekk, bu ngeen demee ba gis ci seen bopp, li laay war a sóor, bu leen ko tëb, ne leen ñun ñi ci leen bokk. Loolu mooy ak dëggu, loolu mooy ak défendre. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.